Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 45eel bi ak juróom, numéro 45 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la boroom, ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekk rek ba tey ci wax ci sarxe ak ndaka lay joxe jaam bi darajab xaritoo borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci sarxe ba tey. Saxaaba bi tudd Muawiya Ibnu Xayda dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarxe boo xam ne danga koo nëbb, kooku day fay merum borom bi tabaraka wa taala. Inna sadaqata sirri tutfi'u ghadaba rabb tabaraka wa taala. Ci beneen xadis boo xam ne Abi Umaama moo ko solo, mu ne jëf ay njekk dafay fekk jaam bi ay musiba yu rëy di ko dal, wala maanaam daal ay mbir yu ñaaw wala yu mel noonu di ko dal. Mooy masaari asu, maay mbir yoo xam ne bu la dalee dalay yàqal, dalay eskante. Nee na loolu jëf njekk da koy fekk. Nee na sarxe ci loo xam ne danga koy nëbb ci secret, mu ne day fay merum borom bi. Mu ne jokk mbokk dafay yokk ak dund, maanaam dafay guddal fan. Ñett yi mu wax fii yu jara bàyyi xel la. Nit ki nga xam ne dafay def lu baax ci nit ñi, di fekk koo xam ne masalan dafa aajowoo mu dimbali ko, di fekk koo xam ne dafay loro mu génnee ko ca lor ya, koo xam ne dafa nekk ci njàqare mu dindi ko ci njàqare, kooku loolu muy def noonu daf koy fegal moom ci boppam yenn musiba yoo xam ne bu ko daloon maara day taali, maanaam foofa lay mbiram yépp di yàqoo. Fekk lan moo ko waral? Mooy lam lebal nit ñee tax Yàlla fegal ko ko. Loolu ma joxe ci misaal, soxnaa ngi soo xam ne moom day suturaal nit ñi rek moo ko tax a jóg.
Lépp loo xam ne sutura la rek mi ngi koy ji nit ñi, comme xamal dara nëbb ko di sutura la, comme fekk sa sutura nar a xaawee ko ci dara mu fexe ba sutura soosa du xaawee ko, ba bu laajee joxe alal mu joxe alal yépp. Benn bis masalan ay bandi daal di koy jàpp, nar koo siif. Xam ngeen ni siif kooku bu xasee am kooku musiba la, maanaam kooku jaam bi wax dëgg Yàlla loolu day daal di yàq nag dundam, rawatina gor jigéen gu fegu buñ ko xasee siif kooku dundam yépp yàqu na ba pare. Waaye lam daan def ci njëf yu baax loola mën na koo fegal musiba moomu, teggi ko ko ba nga xam ne loola du am. Yàlla daal di tàggat ci ay mbindeefam yoo xam ne ñooy ñëw dox digganteem ak bandi yooyu. Histoire yu mel nii nag ku koy xool ci sa dund, ci nit ñi ngay nekkal, toujours nga gis ci lu dul jeex. Da nga gis xeetu nit koo xam ne li muy defal nit ñi ci mbaax, mais bis bu ko mbir yu yi nga xam ne maanaam mooy yi yàqal nit ki yooyu nar a dal rek, da ngay gis Yàlla daal ko ciy génne. Yàlla du ko toroxal mukk, Yàlla da koy génn, da koy wutal génnuwaay ci ay mbir yoo xam ne bu ne woon tës ci kawam rek maanaam day taali duutu jar dara ci kaw àdduna, mais Yàlla da ko ciy génnee, da koy suturaal. Ndax lan? Njekk yim daan lebal nit ñi ak mbaax gim nekke woon ci nit ñi. Mais nag bu fekkee ne safaan bala nag, nit koo xam ne moom bu amee du faale nit ñi, du dimbali kenn, amul boppam daal, kooka nag yu mel nii pour mu daal ko lu yomb la, parce que lebalu ko kenn. Beneen bi mu ne sarxe boo xam ne sekkare la, nii ni kooku day fay merom borom bi. Borom bi nit ki mën naa defi bàkkaar, mën naa nekk ci ay mbir yoo xam ne tax na ba borom bi mere ko, te ku borom bi mere mooy mbugal ak lay xaar ci sa bàmmeel. Ñi Yàlla yi mbugal ci seeni bàmmeel yépp dara dara wëralul mbugal moom lu dul Yàlla da leen a mere. Nit ki sarxe di sarxe di sarxe, sarax boobu mi ngi fay merum borom bi. Kon sarax bi bu continuer li muy firi mooy léegi Yàlla bég ci yow, Yàlla day kontaan ci yow. Xam nga ne liy fay mer moom lee mu indi mbëggeel. Ñetteel bi mooy jokk mbokk. Nee na loolu day dolli dund. Dund gi maanaam li nga fi nar a dund, Yàlla bind na ko ba pare, mooy sa dig. Waaye nag dafa am ay mbir yoo xam ne boo ko dee def mën naa tax dig booba Yàlla gën koo yokk. Loola bokk na ci yokk ak mbokk. Moo tax yonent bi saa wax ko ci beneen xadis, nee na koo xam ne daa bëgg ñu yeexalal ko ci ay jeexantalam, nay jokk ak mbokkam. Jokk mbokk bokk na ci ay njariñam mooy mën naa yokk aw fan. Kon it nañ ci xamee safaan bi mooy ñàkk a jokk mbokk, kooku lu Yàlla bañ la. Mën naa doon sax mbugal ma cay nekk mooy saw fan gàtt ak yeneen yu bare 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 yu cay topp. Ñàkk a jokk mbokk moom kooku bokk na ci bàkkaar yi Yàlla gën a bañ ci bàkkaar yi, mooy daggu mbokk. Say mbokk doo leen seeti, doo am ci ñoom soxla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla bu fekkee ne tawfiqal nañu nag bañ di joxe di sarxe ngir jënd ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, bëgg ci amee xaritoog Yàlla, fan lañu war a joxe, fan lañu war a gën a ittewoo ci joxe googu? Toujours rek ñi la gën a jege ñooñ ñoo ci gën a yay. Masalan ñaari nit bu dee ne dañoo aajowoo, kii am ak mbokk gu ngeen bokk, kële amuleen ak mbokk gu ngeen bokk, ki ngi am ak mbokk moo gën a yay ci sarxe bi, te boo ko saraxee mooy ëpp tuyaaba. Niki noonu kii ci sa njaboot la, kii bokkul ci njaboot gi, Ci bokk ci njaboot gi moo gën a yay, bokk ci joxe moo ëpp tuyaaba. Maanaam toujours ki la gën a jege ci wàllu mbokk, financé ci moom moo ëpp tuyaaba financé ka gën a sori. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy wax ñuy sarxe dane wabda bi man taul, del tàmbale ci ñi nga xam ne yaa leen njaboote. Kon bala ngaa dem ci àll ba di joxe rek, di joxe, di joxe joxe, njëkkeel ci ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, njëkkeel ci ñi la gën a joxe jege. Kon del tàmbalee masalan ci say waajur, ci say doom, say soxna, say rakk, ak ñi la gën a jege nag di gën a kii, say nijaay, say baay tax ñooñu noonu. Yàlla dénk na la xaalis, bul jékki-jékki rek dem fële rek ku ne nga jox ko, ku ne nga jox ko, bàyyi ñooñu. Déedéet, tàmbaleel ci ñooñu. Wabda bi man taul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa waar jigéen ñi naan leen: yéen jigéen ñi, dee leen sarxe donte sax ci seen takkaay yi. Soxna Zeynab mi nga xam ne mooy soxna sa Abdullah ibn Mas'ud nee na ma daal di dellu ci Abdullah ibn Mas'ud ne ko: ah, yow day góor gu ñàkk nga, mooy borom këram, yow day dangaa ñàkk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo digal ñu sarxe. Kon demal ci yonent bi nga laaj ko ndax yow bu ma la saraxee, maanaam dana am yoolu sarxe comme que yaay sama borom kër. Bu fekkee ne yow bu ma la saraxee du ma amub yool, wala boog sarax bi mënu ma la koo jox, kon ma door koo jox ñeneen. Waaye daal bala ma koo jox keneen te fekk yow mën naa la koo jox, ma jox la ko. Mooy dafa nar a génne ci takkaayam joxe. Léegi nag bala ma koy jox ab jàmbur, mu laaj ba xam ndax mën na koo jox boroom këram bi. Abdullah ibn Mas'ud mooy borom kër bi ne ko: ah, yow demal yow sa bopp nga laaj ko yonent bi. Soxna Zeynab nee na mu dem. Bi mu demee di ko laaj yi, mu nee na mu fekk fa geneen jigéen ci waa Lansaar goo xam ne moom it ñoo bokk aajo ñoom ñaar. Nee na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag Yàlla da ko mayoon hayba, mooy maanaam daal neexut a ñeme lool, nit ñi dañ koy rus lool. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko Yàlla binde giirub dundam, maanaam nit ñi dañ koy rus lool nag, maanaam même nit lu mu jaxasoog jaxasoog moom day am ci moom kersa lool, maanaam noonu la ko Yàlla binde daal. Dafa am xeetu nit ñoo xam ne noonu la ñuy mel, maanaam dañuy am caractère. Day doo moom ku woyof la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, foo takk woyefam rek aku toroxloom weesu na ko, waaye caractère moom Yàlla ko jox, maanaam nit ki da koy rus. Boo toogee ci kanamam da nga yëg ni ah, kii toog sa kanam day moom da nga koy rus daal, mënoo ko ñeme. Donte nag loolu tekkiwul ne yenn ci saxaaba yi daanañ ko kafloo ko reeloo. Am na ci saxaaba yoo xam ne ñoom ànd ak loolu lépp nag, ñoom buñ daan toog ci jotaayam léeg-léeg dañ ko daan reeloo, maanaam jékki-jékki def affaire boo xam ne ngir yonente bi sallallahu alayhi wasallam ree bam ree sax, léeg-léeg loolu daana am. Moo tax xeetu nit ñooñu it mënuñuy ñàkk ci nit ñi, maanaam xeetu nit ñooñu nga xam ne ñoom lu maanaam mbir mi raglu raglu, ñoom buñ ñëwee danañ def ay système yoo xam ne dañuy reeloo nit ñi, loolu léeg-léeg mënu cee ñàkk bu ëppul. Nee na bañ fa nekkee Bilaal daal di ñëw, ñu daal di ne ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xibaar ko ne ko ñaari jigéen a ngi nii daal ci bunt bi di la laaj ndax li ñuy génnee ci sarxe mën nañ koo jox seeni boroomu kër wala ay jirim yoo xam ne ñoom ñoo leen yar, maanaam seeni ñoom jirim yoo xam ne ci seeni kër lañ nekk. Te nag bul ko xabaar ñooy ñan, maanaam ñoom ñaari jigéen ñi ñoo ko wax Bilaal ne ko bul ko xabaar ñooy ñan. Bilaal daal di dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal ko koy laaj, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy laaj ñaari jigéen ñooñu ñan la. Bilaal daal ne ko kenn ki daal ci waa Ansaar la bokk, xañ na daa xamul turam, ki ci des nag Zeynab la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan ci Zeynab yi? Mu ne ko mooy soxna sa Abdullah ibn Mas'ud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Wax leen ne leen loolee ñuy sarax seen borom kër ya, am nañ ci yoolub jege gi leen seen borom kër gi jege ak yoolub sarxe, maanaam ñaari yool lañ ciy boole, lañ ciy amandoo. Da nga ci am yoolub sarxe, am ci it yoolub maanaam dimbali ki la jege. Kon bépp sarax boo xam ne dafa jëm ci mbokk wala koo xam ne yaak moom ak ci sa njaboot la bokk, na nga yëg ne du sarax kese, maanaam da ngay am yoolu sarxe waaye da ngay am yoolu jokk mbokk gi encore. Looloo tax mooy ëpp tuyaaba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci beneen xadis boo xam ne Salman Ibnu Amir moo ko solo, mu ne as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa ala dhir rahimi ithnataani sadaqatun wa sila. Nee na boo saraxee ki ñàkk nii rek, kooku sarxe rek ngay am, waaye boo saraxee nag ki nga xam ne moom ak mbokk moo dox seen diggante, kooku am nga sarxe, am nga jokku mbokk. Te fi mu ne nii yoolu jokku mbokk ba rek kenn xamu num toll. Looloo tax booy sarxe del gën a fonk, del gën a ittiwoo di sarax say mbokk. Te loolu système bi bu ko ñëpp doon def, ku ne rek sa famille ngay xool ña fa aajowoo nga di leen jox. Bu yàggee rek dañuy dem bu mu jàgg famille yépp ñu daanaka ñu ñàkk duutuñ fa bari. Ndax lu tax? Famille boo gis am na ci seen biir ñu am, am na ci seen biir ñu am alal. Benn ñu doon ñu nay ñoo xam ne dañ dul sarxe, wala boog muy ñoo xam ne ñi ngi sarxe, ñooña nag di sarxe. Bu fekkoon ne li ñuy sarxe ñi ngi fexe ba di ci fàttaliku famille bi bu baax, di leen ci jàppale, kon famille bi daanaka ñu ñàkk duutuñ ci bari. Waaye bu dee ne dañuy jël seen sarax yi di ko yóbbu feneen, di bàyyi famille bi, ah, ñàkk gi da ciy continuer des rek. Kon kii sarxe nay bàyyi xel famille am, nay bàyyi xel ay waajuram, nay bàyyi xel ay njabootu boppam, nay bàyyi xel famille bi ko wër, ay nijaayam, ay maamam, ay baay taxam, bàjjanam, ñu mel noonu, na leen di bàyyi xel. Ñaareel ba, ni ñuy bàyyi xel ñi leen gën a jege mooy ay safoor, ay mbindaan, ay yu mel noonu. Léeg-léeg nga gis borom alal boo xam ne mën naa génne ay millions dem joxe ko ci yoonu Yàlla, moo xam da ciy def ay dogal ñi woor, wala mu koy def ci jox nit mu aji màkk. Te yow sa safoor bii nii ñàkk ba nga xam ne daanaka këram duñ am dépense, nga di ko fay ay weer 60 000 ak 75 000. La nga jox nit mu aji màkk, lu tee nga jox ko ko moom mii, ndax mu am doole, mën a yore ak njabootam normal. Moo tax nit ñi léeg-léeg da nga naan ni ñuy def man dalay jaaxal. Dañuy mel ne daal ki ñàkk lool ba jege leen moom duñ mën a am ci moom soxla mukk. Ñoom daal fuñ jaar foofu seen alal def feneen, waaye ki leen jege nga xam ne ñoom ñoo ko mën a dimbali mu jàll, déedéet, duñ ko dimbali mukk. Nga gis ko xam ne mën naa génn sarx ji lu bare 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 ci alal, mbokkam mii ko jege lool feebar feebar boo xam ne dafa laaj opéré, laaj financement boo xam ne moom amu ko benn yoon, waaye du ca def dërëm. Loolu moom la ñuy tuddee sàmba àllaar. Sàmba àllaar mooy ittewoo ñeneen ñi mais bàyyi ñi nga xam ne yaa leen war a ittewoo. Loolu nag baaxul. Ki gën nag ci nit ñi mooy ki nga xam ne day ittewoo ñoñam, ittewoo ñeneen, maanaam ñépp. Bu génnee ci bitti, miskin bu mu romb sarax la, kuy laaj mu sarax la, ku ittewoo mu jàppale la. Ndiki noonu bu ñëwee ci këram yi noonu, ndiki noonu ñi ko jege, toujours daal moom mi ngi jàppale ñépp. Ki ci topp mooy ki nga xam ne mi ngi jàppale ñi ko jege, waaye nag bu ñe ko sori moom ittewoowu leen, kooku ba tey baax na. Ñaar ñoo ñëpp baax nañ. Ka nga xam ne nag moom day jàppale ña sori bàyyi ñi jege, kooku nag moom dese naa baax. Ka nga xam ne nag jàppalewul kenn, kooku moom musiba la moom. Sarax yooyu ñi la jege, ñi nga xam ne da ngay am ak mbokk, bul sax jox rek ñi nga xam ne ñoo cay sa xarit, ñoom nga bëgg rek, waaye même ñi nga xam ne sax dañ la noonu, ñooñu dee leen jox. Ñooñu sax jox leen mooy sarax bi gën ci sarax yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye daf koo laaj ne ko ban ci sarax yi moo gën ci sarax yi, mu ne ko nga jox ko koo amal mbokk koo xam ne dala nëbbal ak noonu. Parce que léeg-léeg am ci say mbokk yoo xam ne dañ lay noonu noonu gu metti, Di dox di la yàqal. Ñooñu nag nga yëg loola ba pare, yow di jël say sarxe di leen jox, di financer ci ñoom. Nee na boobu moo gën ci sarax yi. Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا.